Ay yëfam.
Da la Di la def yu metti.
Di laaj ay téléphone. Yu garaaw.
Te yow bëggoo loolu.
Loolu baaxul.
Ay ca Maam Sidi, dañuy daal di jàll ci li nga xamante ni moo di suñu selfie dédicace. Waaye nag suñu selfie dédicace boobu, ay surprise la de.
Ay surprise.
Parce que dafa am ñaar ñu ci nekk.
Déedéet.
Man ñaar ñooñu moom dama leen di béggee. Parce que dañoo neex.
Kon may ma ko ma May ma ko ma
Dañoo neex. Waaye surprise lay doon ci yéen. Ay ca Maam Sidi, bu paree rek nga daal di ñu koy may ñu seetaan ko, ñëwaat léegi léegi sur le plateau. À tout à l'heure.
Waaw, dama di asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Waaye nag yéen a ngi jàkkaarloog wane ma fa tubaarakàlla, di ci ànd ak mama waaye ak Betty. Man Ibou Ndim maa ngi bégee wane ma, di may dédicace nag suma xarit yépp, bépp mboolem artistes yi, waaye di ko delloowaat yéen téléspectateurs yi nga xam ne nii yéen a baaxoo di seetaan Sen TV ak auditeurs yi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan Zik FM. Ngoné Mbaye.
Ay ca tubaarikàlla, mama wane ma saa su nekk maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy samay fans à travers la télé Sen TV. Ay ca dëgg neexul eh. Kon wane ma.
Wane ñu.
Kon wane ñu waaye.
Nag Ibou Ndim lañ koy wax nag, Apuuc ak Ngone Mbaye, ñoo ñooy borom yendu leen nag.
Non, waa yendu leen a ngi noonu, time yendu leen.
Man yéen ñaar da ngeen may faj, da ngeen di dindi sama stress.
Non, ñi dañ ñoo rey yow.
Xam damaa xëyoon xaw a stressé.
Waaw.
Waaye dama leen seetaan rek daal di bëgg.
Ah, bi nga may woo kon da ngaa stressé.
Non, waaw, damay stressé woon nag, dëgg du neex sama xarit. Xam nga des fois faaw ma nëbb la yenn ndax du lépp lañ mën a wax.
Waaw, dëgg du neex, Dëgg la.
Faaw ma def ci code. Def ci iCloud.
Mais bi nga ma woowee laa xam ne y a quelque chose.
Naturel. Ay ca Ngone Mbaye, yow moom danga may bégal nag Ngone Mbaye, macha Allah. Mais bëgg naa nag heure booy toggati dañu invité ma nag Betty.
Loolu moo gën, nga xam ne buñ fa jógee rek fii la ñuy Loolu moo gën a baax.
Waaw kay, nañu def noonu. parce que Appartement bi soriwul.
Ndax nag di taxaw wane ma nii di xiif, loolu baaxul.
Ay ca borom yendu leen yéen nag, yàlla na seen jàmm yàgg. Équipe bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, di leen jaajëfal, di leen wax nag yéen a ngi.